Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne wori nanu ci jàmm ak salaam ci réew askanu sunu gaal ba mu daj këpp. Yëgle kaay gi ne ñii aljuma, ñii samedi, waaye xale bu ndaw bi sant Jeeju ca Ziguinchor day ubbil yéene kaay bi. Li ko dal mett na lool, du jàmm du salaam. Moom day amul sax 2 ci ay at. Yëgle kaay gi ne ma ñu daldi koo jël enlevé ko. Yëgle kaay gi ne nëbb ko ay waajuram diir bu yàgg lool. Ubbil yéene kaay bi, la ca gën a yéeme te doy ca waar moo di ci ab fosse septique lañu ko sànni. Te moo ku def jëf ju mel ni xanaa moom amul doom, moo moom xanaa amutub xol. Li ci am ba des daal, mbir mi metti na lool te doy waar. Yëgle kaay gi ne plus de peur que de mal, ndax xale bi ci jëmi boppam faatuwul. Réew mi de ku fi xippiwul des na la nax. Les Échos yëgle kaay ni ma xoolal waa ji de ab faux ministre la, maanaam nee na ab ministre la te doonu ko. Tax rek ndeysaan mu topp ndaw si la. Yëgle kaay gi ne di ko naxaka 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 nax ba am ay vidéo intime am. Waay waay, man li may laaj mooy ana lan moo waral sabab faible ak complexe rek? Faux ministre ak ministre ak lépp ci yam. Ma ne ak lu mu war a doon, waroo koo complexe mbaa ngay faible ci kanamam ba ko yónnee say vidéo yónnee dong. Les Échos yëgle kaay ni ma vidéo yee ko ndaw sa yónnee dee tax mu koy chantage, di ko laaj lu tolloo 400 000, wet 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 wépp liw ak itam di ko menacé. Fii de la réew mi toll, mbir mi daal doy na waar. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma képp ku doon wax mburu ak soow ci réew mi askanu sunu gaal, teel sa gémmañ te xam ni mburu amatul, soow amatul. Diggante ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck ak Macky Sall, diggante ba dog na. Vox Populi yëgle kaay ni ma Idrissa Seck kay quitté na pouvoir ba. Xam nga lu nekk ca am xelam, sol mbubbum chef de l'opposition. Ay waay ndaw Samba jiite opposition bi doxal. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni man déwal na li ñu Idrissa Seck jox mook njiitum réew mi président Macky Sall moo di tàggoo ci bisub Korité. Idrissa Seck day ne ni ki tey jii ci altine bi la fas yéene déposé démission am. Macky Sall ne dama ni ko rek demal, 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 daal di occupé wu ci li nga xamante ni moo di sa candidature. GTT ministre yi nga xamante ne ñoo bokk ci réew mi da nekk ci gouvernement ngam njiitum réew mi président Macky Sall gile. Yëgle kaay gi ne ma bu nu wattuwul dinañu yëngal gouvernement bi. Maa la ko wax de, démission yi nar naa mel ni tulleeg màlle. Ku ci mel ni ministre des sports GTT bu génnee Thiès dina ko yëg bu baax a baax. Yëgle kaay gi ne ma Serigne Omar Dem day ne njiital Mouvement religieux pour l'émergence day la mu xamle ñu ngi sàkk ci njiitum réew mi su boobaa waay waay rekk waay na ko joxaat doomu Thiès, waaye tem fexe boole waa Thiès ci mbir mi de mooy jàmmam ci benn dëkk ñaari gaar gile. Libération yëgle kaay ni ma xawma ndax doomi Thiès la koy defaatam déedéet, waaye Yankhoba Diattara ak nga xamante ni moo di Ali Saleh ci jëmmi boppam day Idrissa Seck annoncé na seen départ. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf jar. Moom mi ni mooy chef opposition bi de, yëgle kaay gi ne xam la ne ni dina dem. L'Observateur yëgle kaay ni ma ak lu mu ñàkk-ñàkk moom Idrissa Seck am na lu mu cay gagné de. Idi pere gagne quitté na CSD, waaye moom mujj nekk maître du jeu bi ca assemblée. Te nag kaay fippam gile nag mën naa tax waa Benno Bokk Yaakaar ñàkk majorité absolue de. Ci jooje la jamono L'Observateur yëgle kaay ni ma taxawal ñu wax la tuuti ci Sitor Ndour. Sitor Ndour day nee bu doon ni moom mooy Ousmane Sonko yor dooley Sonko jilee, waaye waaye kon du dem prison. Moom Ndouroo Waali Mbergane day wax na la nga xamante ni moom la doon dundee ca prison ba, naan j'ai lutté contre les rats ba noppi yëmu co de naa am naa ñaari attaque cardiaque wëpp la. Ah, ña nga xamante ni ñoo ànd ak Sonko day ña nga naan détenu politique. Njiitum réew mi président Macky Sall jóg taxaw. Le Soleil yëgle kaay nee moom mi woote dialogue day nee n'y a pas de détenu politique ci réew mi askanu sunu gaal gi lee amul détenu politique de. Si du Quotidien yëgle kaay ni ma suspense ba nga xamante ni moom la ñu aman ci wàllum troisième mandat gi lee dina bokk ak du bokk ba nëgë ni moom la ñu am. Njiitum réew mi day nangoo gu ci yëy yàbbiw ci mbirum Ousmane Sonko mi le. Yëgle kaay gi ne ak moom Idrissa Seck ji lee. L'évidence yëgle kaay dikk ni Macky Sall dem daa mel ni kuy dialogue seul. Waxtaan wi mu woote de daa mel ni boppam rek lay waxtaanal. Waa F24 dénk ko bëgg a forcer nag ni ko waxal ni doo bokk, doo doon candidat ci li nga xamante ni moo di élection yi nu jëm. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ba nëgë ni àddoogu ci de. Le Quotidien ma xamal ni ci élection yi présidentielle yi le Sénégal daal xam nga ci lu mu nekk ab salle d'attente laa la wax, ndax njiitum réew mi dafa maintien suspense ba nëgë ni wote na dialogue inclusif de. Yëgle kaay gii di Enquête ni ma waa diggante Idrissa Seck ak Macky Sall xam nga lu mu divorce, tàggoo boo xamante ne à l'amiable la. Turbine yëgle kaay ni ma waa F24 de fi ñu toll ni xam nga lu nu defa fixé seen ay conditions ci lu jëm ci wàllum dialogue national gi lee. Les Échos yëgle kaay jox kàddu gi Ousmane Sonko ca bésub Korité de, ma nga naan tey jii du bisub hausser le ton, yëkkati ay kàddoo ko xaste, waaye nag du ñu wàcce mukk suñuy loxo ci li nga xamante ni moo di combat gi lee. Wow wow wow, combat bu métti lool fatt taraj de la ñu nemmeeku ca Ngor ci diggante gone yeeg ñi nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi. Yëgle kaay gi ne la ko waral du leen lu dul lànk ñoom gone yi ñu tabax fa ab brigade gendarmerie. Ubbi yéene kaay bi L'Observateur ni ma Youssou Ndour nga cay jox jàmm ak salaam. Vox Pop yëgle kaay ni ma El Hadji Babou Samb ma nga xamante ni jaraaf la ca Ngor day ne du mu nangu mukk gaa yi def li lee. Gone yi nee ñu bañuñu ci dara de, gendarmerie bi laa wax du tabaxu ca espace ba nga xamante ni moom lañ ko bëgg a tabax. Bés bi Le Jour yëgle kaay ni ma ndax xam nga ni ñi nga xamante ni ñoo di waa Wakaam ak waa Yoff day dugg nañ ci coow li, xeex bi dugg nañ ci ni sëmbax dugg ci ay digg ndëndëm. Yëgle kaay gi ne jot.
Li nga xam ni moo di souriram nekkaat ci match bi ni ci sëmbax. Kooko Sadio Mané lay wuyoo. Maa ngi ci wéq jiital gi de Habib Diallo ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne fi mu toll ni tembe ma ngay wone dooleem da ak forum ca ab këlëbam, ñaari bii la dugalandoo. Stade yëgle kaay ni ma lii kay mooy Korité Festival des Lions dëgg laa la wax. Gaynde yi wone nañ seen bopp ci Korité gi de. Ginnaaw Habib Diallo, Sadio Mané ci jëmi boppam, 6 weer yi mu taxaw gisul kër gi, dugalul, wane na boppam ci Korité gi de. Nee na bal ba carax ci caax yi. Boulaye Dia ngay wone boppam. Yëgle kaay gi ne ma 11e bii la maye de. Mame Baba itam yëgle kaay gi ne wane na boppam ci li nga xam ni moo di Korité gi. Xam nga lu jaaxal gaañ yi? Stade yëgle kaay ni ma bu Yankhoba Diattara demee, ana kan moo koy remplacer? Omar Dem de ne ñoon de waa Thiès lañu soxla. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci yëglekaay yi jàggi ruur gi. Yëglekaay gi ne ma Eumeu Sène day ne ka mu teg bët kooko Yékini lay wuyoo. Di ko roy ci jàpp nit laa la wax, daan ko lu tolloog ñetti yoon. Digganteem ak Balla Gaye 2 moom Eumeu Sène mooy li mu ci dina ko daan ñetti yoonam, du ko daan ñetti yoon. Lu ci am ba des daal, dara yàggatu ci, ndax Balla Gaye 2 dina ko mayam de. Lu ci am ba des daal moo di Dakar du saf ñaari yoon. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu ñëpp, bëggee nañu leen, jox leen seen wàccuwaay, dellu itam daal di leen di kontaane bu baax a baax a baax ci teewlu gi ak itam topp gi ngeen di ñuy topp. Comme ni ko ñenn ñi di waxee rek, Fall Damel yow laay topp. Man itam yéen ñi nga xamante ni yéen a may topp, yéen laay topp. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax rek ni ñu ngi leen di baalu àq te di leen ko baal bu baax a baax a baax, di leen baal àq te di ko sàkku ci yéen ngeen baal nu ci li nga xamante ni mooy li ñu jógee di korite gi. Di ñaan Yàlla suñu Borom bi subhaanahu wa taala mi dara teewul nangul nu suñu koor. Mbokk yi, fu waaye mën a nekk ci biir réew, biti réew, jox nañ la sa wàccuwaay bu baax a baax, bége la. Gis ngeen li ñu tàmbalee di xale bi nga xamante ni dañ koo jël sànni ko ci fosse septique bi, waaye nag heureusement, plus de peur que de mal, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk, xale bi mujjul faatu, gis nañ ko. Waaye ki def jëf ju ni mel itam nekk na mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Li may faral di wax rek saa su nekk, ana lan la nit di jàppee nit di ko eenal, wala muy jàppe nit di sént ci moom yenn yi ba jël li nga xamante ni moom moo di doomam di ko lor? Loolu faaw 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 rek ñu daal di ci wax, jëlee ko ci réewum askanu sunu gaal. Règlement de compte yi nga xamante ni nit ñi dañ koy wàcce ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di xale yi te seen yoon nekku ci, xamuñu ci dara. Xale moomin la, xamul dara. Kon nag ñuy sàkku rek ci population bi ñu gën a sàmm xale yi, waaye bu ñu amee problème seen biir ñu lijjanti ko te génne ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di également gone yi. Mbokk yi, ñuy jaajëfal képp koo xamante ni nag yaa ngi ñuy teewlu. May waral rek di bëgg ngeen di commenter, mooy tax may gis seen tur yi, di leen mën a tudd yéen ñëpp. Ma xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo mujj rek amal li nga xamante ni moom moo di commentaire ci revue de presse bi nga xamante ni moom la ñu mujj a teg. Di leen wax rek ni kori nañ ci jàmm ak salaam, lépp baax na, lépp dox na. Ñuy jaajëfal ñi nga xamante ni ñu ngi ñu doon woo un peu partout. Waaw, am na ñoo xamante ni woo nañ ñu ba sonn, ah, ñi ci des am nañ doxee ak ñun, ñu ngi leen di jaajëfal. Ku ci mel ni Xaadim, Xaadim borom États-Unis d'Amérique, ñu ngi koy jaajëfal, kontaan nañu ci moom. Di big bu baax a baax ci Pullo borom Allemagne, moom itam bigg nañ ko, kontaane ko. Mbokk yi, ñu jaajëfal yéen ñi commenté ñëpp. Ji bi baax, ñu ngi kaa nuyu, di nuyu sama xarit Ndeye Mbaye Sall, di ko biggi bu baax a baax. Papa Thiaw, di biggi Aboubacar Dabo l'incontournable, maa ngi koy nuyu. El Hadj Sakho également, Pulo maa ngi koy wax léegi, Papa Diop également, di nuyu Cheikh Oumar Diop, biggi naa bàcc bu baax a baax a baax, di nuyu Dieynaba Diallo, nuyu naa Mor Seck, sama xarit la, l'infatigable, di nuyu Mansour Kébé, Dame Kunta maa ngi koy nuyu, Lahat Diop, Lahat Guèye, sama ñaari laat yi, di nuyu Kéba Dia, Tafa Diop maa ngi lay nuyu, gis naa commentaire bi. Papa Diop yow itam, di nuyu Soda Mbodj, nuyu Mansour Kébé bu baax a baax a baax, Mamadou Diouf itam, Dame Kunta ak Aïssatou Dramé. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, Aïcha Ndom borom italiano maa ngi koy nuyu, di nuyu bu baax a baax Fama Diop, structure sanitaire bu Sam Ndiaye, di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu ci biir réew, biti réew, ca Gosaas, Thiès, Matam, Saint-Louis, Ziguinchor, Tivaouane ba Santhiou Pire en Fatou acca. Bégg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Kon nag mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jox naa leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërë ngeen jëf.